Jërëjëf les amis téléspectateurs yi ñuy suivre à travers Zarak Vision, mbokk yi, amaan mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax comme ni ñu koy defee ak yéen. Ba léegi ñu ngi Parcelle, ñu toog ak kenn koo xam ne yaakaar naa bu ngeen ko gisee di ngeen ko miin ci làmb, bu ngeen ko gisee di ngeen ko miin ci xam-xam, nga xam ne saa yoo waxee ci làmb ñu xam ne xam-xam génn na, muy Ouza 2, muy sunu nit di sunu mbokk taalibe. Ñu seet si ko tey, bëgg a waxtaan ak moom ci xam-xamu làmb, bëgg a waxtaan ak moom ci doxalinu làmb, parce que nekkoon na ci làmb ba génn ci làmb, te yaakaar naa saa su ne day continuer di wax ci làmb xam-xam yoo xam ne dañ koy rafetlu. Saa yoo waxee ñu jël xelam jëfe ko, utiliser ko bu baax a baax a baax. Kon dañ koy nuyu, di ko ziar, di ko bàyyi mu nuyoog mbokki am internet à travers Zarak Vision. Wax naa leen ko, Fallou Tall moo leen koy jox, seen mbégte mooy suñu yitte. Kilifa, maa lay nuyu di la ziar.
Ak sa jëwriñ, maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Waaw, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, sant Serigne Touba bu wér, sant suñu sëriñ sëñ Modou Makhtar Mbacké bu sëñ Abdoulaye Mbacké borom dër bi, di siyaare Serigne Moutala Soin bi, di siyaare Serigne Mouhamadou Abi Mbacké. Waaw, di leen nag ñaanal ñu yàgg lool ci war ci barke xasida yi. Di nuyu de chaîne bi lu mu tudd?
Zarak Vision.
Ah, Zaral Zaral Vision.
Zarak Vision. Zarak Vision.
Waaw, Yàlla na Yàlla def teg loxo, dafa la ci tawféex, waaw, dafa la ci xéwal, waaw, barkeel ko ci barke xasida yi.
Waaw, macha allah, yow da ngaa baax.
Waaw, waaw, di leen dalal nag fii ci Ngathie Fall.
Macha allah, macha allah.
Waaw, fi ñu fekk fii mooy Parcelle Unité 24.
Ngathie Fall mooy café gi.
Waaw, mooy café gi, moom lañ tuddee sëñ Massamba Fall borom Ngathie.
Macha allah, macha allah.
Waaw, surtout maam Cheikh Fall la.
Mais dama ci gis diwaanu Sulkul Jawaare fii Axbaari Saraay.
Waaw, fii nag ñëpp fi daje, taalibe sëñ Modou Kara yi, paaleen yi, baay daaru yi, te lépp rek dañ ko jiite muy sëriñ bi.
Waaw, ndeysaan,
Moo tax nga gis fi waa kër sëñ Modou Kara yi.
macha allah, macha allah.
Waaw, waaw, ñun ñëpp benn lañ, parce que lépp rek mooy li ñuy wax rek.
Waaw, waaw, macha allah,
Waaw, ku nekk am na foo jokk, waaye bis bi nañ ko Mbàkke gaañaa ngi rek. Waaw, Yàlla nañ sëriñ bi defal dégg dégg ak topp, defal ñu ay xéwal.
macha allah, am na solo.
Ndeysaan, ndeysaan, waaw,
Mais tey ñu ñëw seet si la. Yàgg naa, yaakaar naa yàgg nañ koo bëgg, mais tey la ko borom bi dogal.
ndeysaan.
Ñu bëgg a am ak yow waxtaan làmb bu yaatu.
Waaw, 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 wax nga dëgg, yàgg nga ma ko bëgg de ñu pour ñu waxtaan, mais xar-xat yi mooy waral loolu.
Waaw, yàgg nañ koo bëgg. Waaw,
Te man damaa xaw a ñàkk taalibe, portable dama ko indi si daara, dama ko bàyyi kër ga.
dëgg la.
Moo xoolal Yàlla, Sëñ Tuubaa xam ne ni toujours ñu dal ma ci, mais damaa doy waar loolu ak ñàkk taalibe.
Waaw, noonu lay demee, yitte la, noonu lay demee, amul solo.
Ñoo ngi koy tubaat nag, mais nag ñoo ngi seetaan interview yi, mais Yàlla nañ sëriñ bi teg loxo, waaw, barkeel ko ci barke xaside yi.
Macha allah, macha allah. Amin waay, amin waay, amin waay.
Wax dëgg Yàlla.
Macha allah. Tey nag ñu bëgg a waxtaan ci làmb, parce que gis nañ ni génn nañ ci tournée bu am solo, muy diggante Emi François Gomis ak Ama Baldé. Coow li bari woon na, yaakaar naa def nañ ci ay waxtaan, mais yow sa waxtaan yaakaar naa gars yi tamit dañ koy soxla pour déglu ko.
Waaw, ndeysaan.
Mu doon combat bu amoon solo ci waa Parcelle.
Waaw,
Ñu génn si ñi newoon nañ Franc moo ëpp doole, est-ce que Ama am na doole bu daan Franc? Mais gis nga làmb ji finalement nu mu terminé.
Macha allah, macha allah. Di ci gërëm nag ñu ko tëggoon muy waa Alburax. Wax dëgg Yàlla ay jàmbar lañ. Biñ ñëwee ci làmb wàññi ñu, mais dañoo yokk ay combat événement rek la ñuy tëgg, muy Baye Ndiaye ak Aziz. Waaw, wax dëgg Yàlla amateur yi ñoom kontaan nañ ci ñoom lool, wax dëgg Yàlla, parce que combat yi ñu tëgg rek bu si nekk day mat grand combat.
Waaw, waaw,
Surtout keroog ndeysaan le 16 février bi passé, diggante Émile François Gomis ak Amadou Baldé.
waaw, ndeysaan, jàmbaar, waaw,
Franc ñoo bokk écurie, muy écurie jàmbar. Waaye di fi nii ñu fa nekk ñëpp, muy coach yi Suka ak Grand Lato. Wax dëgg Yàlla ñoom Yaram Gueye, ñoom Juga Dia, di féliciter Franc, di encourager Amadou Baldé.
waaw,
Wax dëgg Yàlla préparé na préparation boo xam te ne mosu ko préparé ci lamb Franc, parce que état adversaire bi mu doon dajale moo tax muy Ama Baldé.
waaw,
Wax dëgg Yàlla kon ñoo ngi koy félicité, wax ni am na ndam loo xamante ni fi mu nekk nii kenn mënatu ko mën ci lamb.
waaw,
Ama tamit ñoo ngi koy encouragé, jàmbar la, gaynde la, Baay Fall la. Man miinu ma ko de, mais ni ma déggee lay jàppale waa këram, ba pare di def social, ba pare bëgg sëriñ bi, kon moom dañ ko ñaan Yàlla defal ko jàmm.
waaw, ndeysaan, waaw, macha allah,
Franc nag su ñoo bokk nekk, moom it mu nekk ku am yar, ku am ay teggin, waaye Yàlla na ko ndam di jik, di encouragé Ama, di félicité di Franc.
ndeysaan, ndeysaan,
Waaw, combat bi nag li ma si jaaxal rek mooy Ama Baldé. Xam nga defoon naa ci analyse, defaat ci analyse, ba defaat ci sax ci Bantamba.
waaw, waaw,
Modou Mbaye jël na ma fii, ma ne ko combat bi du mat une minute.
waaw. Ah, yàgg nga ko wax.
Waaw, yàgg naa ko wax, parce que ñoom ñaar ay attaquant lañ.
Macha allah.
Waaw, waaw, ñoom ñaar ay attaquant lañ. Ama rek moom ci xaw a bett, parce que loo xamante ni mu nga bëri Ousseynou Ndiaye ba sa combat bu mujj yaa Gris Bordeaux, ñëpp da nga leen attaqué.
Waaw, waaw, mu ñëw bëree stratégie.
Keroog ñu xaar loolu. Waaw, man loolu ma jaaxal, parce que waxoon naa ko Modou Mbaye, mënu ma Ama suñ ko xaarloo, ma ne ko ku ko xaarloo yàq nga lambam.
Waaw, ok.
Waaw, waru xaar, dafa war a def li mu doon def, li ngeen def di ci am attaqué.
Dafa waroon attaqué Franc.
Waaw, xeex ak moom.
Waaw, waaw,
Kii di ay Franc, ay ñoom Reug Reug, ku bëgg leen daan foog nga xeex ak ñoom, agressé leen, teg leen lu métti.
waaw, laay,
Waaw, parce que Franc xam nga mii nga gis léegi dafa mën a xeex, parce que remise lay xeexee.
waaw, waaw, remise.
Mais Ama dañu gis day teg pied droit di xeex benn loxo, mais keroog doon gis arbitre sifflé mu taxaw, jékki-jékki déplacé wu, te xamuñu ko ci moom.
Waaw, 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 waaw,
Mais mbër mu mel noonu soo defee loolu faussé li ngeen def, mais suñ la fekkee foofu mën la daan ba ñëpp doo xam daan loolu rek moo ko daan.
macha allah.
Waaw, li mu doon def la bàyyi moo tax quoi. Nit mën nam, waaw, xaw ma nag ku ko digal, mais dafa doon attaqué Franc,
Mëninam la bàyyi. Waaw, li Franc bëre Ama da ko waroon bëre.
moom moo ko doon bëri.
Macha allah.
Waaw, ñu doon daje parce que ñoom ñaar ci ay loxo la ñuy bëri.
Waaw, waaw, waaw,
Franc day bëri ci loxo, mais du bëri ci ngemb. Ama day bëri ci loxo, day bëri ci ngemb. Mais bi ko Franc solee naax dëbb ko sol, ci la xam ne lamb ji jeex na.
waaw.
Franc non, Franc saa yi la jàppe doo soo jàppul yaa ngi ci penalty.
Te Franc mëninam la daanee Franc.
Pourtant ay sit yi bëri wax naa ko, ñu ne ma fu Franc jàppe, man leen su Franc jàppee Ama ci penalty.
Ok.
Xanaa Ama jàpp ngemb Franc.
Waaw,
Saa yi déggoon nag bëri nañ Ama jàpp ngemb Franc, mooy bëri bi day tëju, parce que mbërikatu loxo bëggul ko téye ngemb li.
ok.
Waaw, dëgg tëj day tëj bëri bi.
Bëggul ko téye ngemb. Waaw,
Ama heureusement mi def rek mooy xaarloo bi, dafa waroon attaqué comme ni mu doon def, mais xaarloo moom ku ko def attaquant da nga ko bëgg a yàqal quoi.
da waroon xaar. Macha allah. Ñu gis ni Franc tamit gis naa ne day bëre deux pieds, Parce que Franc bi muy léewtoo, pied droit la teg.
Waaw, Waaw.
Mais bi muy daan Ama Baldé, pied droit, pied gauche bi moom moo ñëw. Te à chaque fois a Franc bu dëbbee naax buy wàcc day plaqué.
Day plaqué war no ama Franc pied droit la.
Waaw.
Mais pied gauche bi mën na, xam nga mën na nekk ñaari tànk, mais forum yëpp pied droit la.
Waaw. Pied droit la.
Parce que déggee ñu ne la wax Ama ak Franc seen combat fekkee de dëggal nañ seen bopp, xeex bi day métti parce que ñaari pied droit lañ.
Waaw.
Franc combat am ci kër yëpp pied droit la teg.
Waaw.
Mais mën na gauche bi, mais forum pied droit la.
Mais day bëree gauche.
Day bëre gauche, mais nag forum mooy droit.
Ok, parce que dama gis ni bi muy daan Ama, gauche bi moom moo ñëw.
Waaw. Non, dafa def changement de pied.
Waaw.
Waaw, parce que bi mu ko solee dëbb ko naax, loolu moo tax.
Ok.
Ama nag fekkoon na pare na physiquement, xaw ma nag mën na am pare na physiquement ak musculation, mais contact bi dafa mel dafa des.
Waaw.
Waaw, parce que fekkoon contact na ba os bi ñu ko solee dëbb ko naax, mais su ko Franc solee ëñ ko dafa waroon crochet wu comme ni moom Malick Niang.
Ok, waaw. Waaw. Ok.
Mais dama gis dañ ko sol rek lalli ko, Ama di pivoté, mu tafi ko, wéeru ko, chargé ko, mu jaaxan.
Daf ko wéeru ko.
Loolu mooy da ko sol da dóor ko naax lalli ko.
Ok. Lalli ko.
Waaw, Ama di def rotation, mu tafi tànk bi.
Ah, parce que dafa tourné rek xool.
Waaw, def mooy dafa tafi tànk bi, chargé ko, wéeru ko, mu jaaxan. Loolu rek la ko daane.
Ok. Macha Allah.
Waaw, xam nga lamb moom dafa dem ba page 1000.
Mais est waaw.
Mais li may wax chaque jour, ku leen maa xam lamb nee ko bàyyi bu dimanche, kenn xamu ko. Ku nekk ci wax xam-xam rek ngay waxee.
Waaw.
Ñun nag dañ ci nekk pratique ko. Maa ngi dégg léegi ngay wax affaire bàyyi lamb, bàyyi ma lamb de.
Ah,
Déedéet déedéet, man maa ngi 18 combats, 13 victoires, 3 défaites, ñaari match nul.
ba léegi ku la joxoon avance nga ñëw
Ñetti yoon, ñetti yoon la sama yaram laal suuf. Chaque année ñu woo ma pour lamb.
pour nga bëre.
Waaw, mais ci man lay des léegi nga
Mais lu tax kon ba léegi tooyaloo ngembali?
waaw, xaw ma nag lan la. Xam nga ñun nag dañ tënku ci wàllu sëriñ bi muy Cheikhul Khadim, yaakaari jàmm ñi.
Waaw, tëngu nga fa am solo.
Waaw, waa léegi nag gaa yi baax yi, xam nga ak sama tur bi Xaadim, mun na am ñuy bañ sax ngay bëri te duñ la ko wax.
Waaw.
Mun nga am ñuy ñëw ñuy rocc ci yow lamb doo ko yëg.
Waaw, di rocc yow.
Sur waaw, mais doo xam, mais bëgg naa lamb de, damay entraîné lundi ba samedi. Su ma gisee xam ne nekkuma kuy nelaw sax.
Macha Allah. Mais soo déggee ñu ne bàyyi nga làmb parce que amatu ñu yaqin ne Ouza 2 dina bëreeti wala bu ñu ko joxoon avance mu bëre.
Gëj ñoo gëj naa bëri mag koña. Non, bañ a bëri léegi lamb amul raw lamb.
Mais kon promoteur ñu xar
Ah, chaque année ñu woo ma de, si man la des, mais instant yi moom wax dëgg yàlla je suis prêt moom.
pare nga pour bëriwaat.
Waaw, booy maa leen dàq bëri fuuf.
Mais ay xale yu os ñëw na ci làmb ji.
Ah non, bokk ñu bëri, bokk ñu bëri. Man parcelle fii Modou Lo rek moom fi dan. Modou Lo maa moom fay nañ ni ku nekk 30 000 indi 14 ñu bëri 30 000 mu dan ma. Ñu bokk hymne national, man ak moom ak Forza ak Pam Morlo ak Naay Ñombar. Fii parcelle dama fi am cër loolu de. Ay Baye Pël daal bëri nañ lu bëri yoon. Pam Morlo daan naa ko yoroon.
Mais retour bi na gën a gaaw waaye sa combat gaa dañ koy xaar.
Ah non, xam nga man ndeysaan yàlla dafa ma dimbali. Eumeu Sène dama doon dajeeg moom fii Djily Mbaye, maa ngi koy charme bi di ko jox wàccu waayam.
Waaw.
Mais boobu toog na 5 ans bëriwul, mais toujours moo ngi entraîné.
Waaw.
Parce que lamb damay bëgg dégg ñu naan ay compétition baax na, mais xoolal Zarko mu def franc 5 ans ñëw tiwaat lamb ji.
Waaw. Ñëw tey waat làmb.
Kon lu si am solo rek mooy nga gàtt tànk, am hygiène de vie, entraînement, nekk si deuxième tour.
Waaw. Te yaa ngi ci loolu.
Non, man aw ma caxaan, sëriñ bi rek ak xas dee kafe gi kese, barki sëñ Bamba.
Ah,
Waaw, soo ma gisee xam ni nekkuma koy foo quoi. Ay bokkuñu xale yi nekk.
xel nag boo waxee loolu xel daa am fu muy dem.
Waaw, xale yi xam nga mun nga leen mag, mais yaa leen doole parce que li ñuy def doo ko def.
Waaw. Waaw. Da ngay téye sa bopp.
Man mosuma fon jigéen, mosuma def dara, téye sama bopp, waaw, jaayante ànd ak sëñ Tuubaa ki ñu ma tuddee moo tax yenn yi sañu ma ko.
Waaw. Waaw.
Waaye nag yàlla nañ yàlla defal dégg ak topp.
Macha Allah.
Fii nag jàmbar amul, ku ñu dimbalee am.
Waaw, kuñ dimbalee am.
Waaw, yàlla nañ yàlla defal siraatal mustaqiim rek. Mbëri daal li ma leen digal, nañ entraîné, gàtt tànk, teel a xëy, teel a yeewu.
Waaw.
Ku ko def mën nga am lu nekk ci lamb.
Mais pare nga pour may xale yi sens.
Lamb kenn moom ñëpp ku ñëw ñu bëri moom, comme la digg de moo bëri Ada Fass, Liss Ndiago moo bëri la kan léegi la amul raw. Coow mooy bëri nit.
Waaw, amatul raw de.
Ñun palmarès lañ am rek.
Laay laa.
Ku bëgg bëri ñu ne ñu bëri, yow jàng la bëri rek. Waaye ku ñëw di nga xam ne man te du ma di nelaw de.
Modou Anta may na sens presse.
Ndax gis nga, waaw, gis nga moo daan li mu def ci lamb presque defu ko.
Waaw.
Lamb léegi foofu la toll.
Waaw.
Lamb facteur de développement la, mayante xaalis la, coow mooy boole nit.
Développement. Waaw.
Léegi fi loolu la lamb toll fi mu nekk nii. Moo tax kun la fay lu mu la jaral da ngay bëri, parce que li Tyson doon wax dëgg la, sport business la. Waaye nag lamb nag ku daan rus.
Ok. Ah,
Waaw, parce que lamb ñaari ndam mooy dugg waaye benn mooy génn. Mais moo tax mbëri su ñuy bëree nañuy sóoraal ñi leen bëgg ak ñi leen bañ.
ñi leen bañ. Waaw.
Parce que lamb am ñoo xam suñu la daanee duñu xëy, duñu añ, duñu ndekki. Am ñoo xam suñu la daanee dañuy làqu du reetaan.
Waaw.
Léegi nag loolu day tax nga indi jom.
Ci la bokk.
Barki Seexul Xadiim, man mos naa bëri sama combat ak DMX stade Iba Mar Diop.
Waaw, DMX.
Maam sa fekk ma fa am koo xam te ne maa ngi moom concours la woon fii ci parcelle quoi, ci parcelle bi.
Waaw. Waaw.
Léegi mu ne ma diw moo ngi ci tribune bi. Ma daan ba pare mu ne ma nekk fa woon de, dama bëggoon nga góorgóorlu rek.
C'est
Keroog ma
te bi mu la waxee diw mi ngi ci tribune bi am na lu mu def ci yow.
dafa mel dañ ma xabtal. Keroog waaj dafa daw di ma songu, di ma sukkar, ma jég ko, yokk ko, braqué ko, sotti ko, mu joxan.
C'est
Mu ne ma kenn nekk fa woon de, mais dama bëggoon nga gën a góorgóorlu rek. Moo tax lamb ku si nekk rek war na fulla ak fayda, ndam moom yëfi yàlla, waaye li ñuy bëgg rek mooy soo sumee ko ñoo xam yaa ngi ci taa.
mais am na ñaari xale yoo xam ne bëgg naa nga may leen sens. Papa Bari Bari, Laurent Ndiago.
Non, ay champion Laurent am na combat, defe naa moo ci kii, ah am na combat moo ci kii.
Moo ci kii gars yi ñu ngi ko doon wala 4 avril, mais est-ce que leeroon na nii lañ doon def nii.
Waaw, ñoom ñëpp ay champion lañu, ah man de
Mais ñaari xale yoo ak Ouza 2 combat la.
même ñu dul ñoom, même ñu dul moom, man Papa Bari Bari rek ay ñoom Laurent, ñoom ñëpp ay champion lañ, parce que wax dëgg yàlla ay xale lañ, ay champion lañ, parce que lamb li ma la wax si jëwriñ amatul raw. Suñ la fay li nga jar rek da ngay bëri, waaye ku si ñëw rek man dama lay jàngal bëri.
Da leen bëre. Mais tey ku la joxoon avance muy Alburax, muy Gaston Production, muy ku mun di doon, Ouza 2 pare na pour may sens xale yi.
Ku ma ci jox avance je suis prêt. Lamb pare naa pour bëri. Xam naa nag lu yéeme dina am, ay jàngoro xas di seetaan lamb, waaw kooku dina yéeme moom.
Ah, laay la ñëppay ñëw.
Gars yi ne ma bari duñ seetaan lamb, waaye yow soo takkoon ngeen ñëw seetaan si man leen ah ñu bëri nag ndeysaan bëggatuñ ko, waaye xam nga rek ñun dafa nekk suñu sidit quoi.
Waaw.
Dañ ko tëribee ba téye ko dégg jar équipe nationale.
Waaw.
Du bëri mbapat. Man mbapat li ma ci bëri ëpp na 150 combat laa jël waa Parcelle.
Te bëre daa ne ci yow.
Li ma ci daanu matul quatre fois.
C'est
Barki Cheikhul Khadim, ëpp na 150 combat, li ma ci daanu matul quatre fois.
mais man dama gis façon bëre bi ngeen daan bëre yéen, ndoxtu bëre boobu amatul ci xale yi.
Amatul. Jëwriñ, man da nga jël sama tànk doo ma dan, te ma wëroon dooma doo ma jan.
Waaw. Waaw.
May man may naa fi nit ñaari tànk daanu ma. Dama ko def entraînement face, dama doon toog 4 mois, 5 mois, sama yaram bi du laal suuf. Billahi wallahi, benn paa ne ma bàyyil mag ñi ngay daan, baaxul ci yow parce que du la jik arène. Man bëgguma defet, mais nag loolu xam nga lan moom ko may?
Waaw.
Téye sama bopp, aw ma caaxaan, xaw ma jigéen, xaw ma dara.
Laay laa foo.
Xasida yi ak sëriñ bi ak café gi kese. Barki Sëriñ Tuubaa, maa ngi ko digal mbër yi.
Parce que dama gis ñett ñi joo dañ doon yoroon benn façon bëre boo xam ne gisatuma ko, muy Ousa 2 mii ñu toogal, ak Tafa Gueye 2, ak Bathie Seras, ak Bruce Lee.
Bruce Lee ak Bac Seras. Bruce Lee kenn da ko dàq bëri. Ousa mi kenn dàq ko bëri. Mujj gi li ma doon may wër ndoom rek xam nga.
Mais bëre yooyu, est-ce que new léegi doole ji moo fi jëlee bëre boobu?
Waaw, xam wër ndoom nag day risqué.
Waaw.
Xam man nag nii may gis nii nit musuma wër ndoom di ma rëppal de. Man saa yi man cas wër ma ndoom def rotation jàkkaarloo yow. Man du ma non ndoom naan dama wër ndoom mooy sukk nga may dóor.
Ah, est-ce que amul sew-sew bi ci ne?
Loolu toroxal nit la.
Mais loolu, est-ce que amul sew-sew bi ci ne?
Non, kooku mën a bëri la parce que bëri wax naa la dafa dem ba page 1000. Sport mouvement la, ku la gën a muus moo la dàq bëri. Ñun bëri dafa nekk si ñun. Xanaa xam soo mënee bëri dëgg dëgg dëgg, réflexe yi nekk ci yow, su la nit jàppee lu mu def da nga koy xam.
Waaw.
Man soo jëlee sama tànk doo ma daan, soo ma wër ndoom doo ma daan. Dem nañ ba gars yi di ma tam ne ma est-ce que xam nit la? Man leen nit laa de, damaa bëgg entraînement, mën bëri kese, di si kontaan 5 heures ba timis.
Te mën bëre kese.
Moo tax mbër yi nañu contact. Soo contacté ba os mën nga bëri 140 kilos.
Mais bëre dama daan gis bu njëkk coup de flash dafa amoon ci bëre.
Waaw, wër ndomb, busulu, gisatuma ko ci lamb.
Wër ndomba, busulu, yooyu gisatuñ ko ci bëre. Lu waral loolu, Ousa?
Busulu ma bëree réer te léegi mbapat dafa feex, dafa jàpp.
Nga gis bëre léegi da ngay roofoo ñu jàpp taxaw.
Mais nag bëree moom xamal naa la ñaar léegi man zongale, man léegi laa ko xam zong. Ñun bi ñu bëree amul zongale.
Waaw.
Zongale man tey nit ci àddina musuma zongale ci àddina. Saa yi même bu yeboo nga ma 2 mètres mën nga ma jàpp sa ñaari ngem ba yëkkati zongale fii rek laay teg sa loxo nga tegan ma appuyé.
Appuyé.
Waaw, parce que xel la nag.
Macha Allah.
Man ni ma toll nii, xam nga man njoolu ma, man njool musuma mbot parce que mbotkat la.
Waaw. C'est
Ku dugg sama wet ma mbot la, soo jëlee sama tànk ma busulu la, soo duggee sama wet ma jolal la, soo ma forcé ma dóor deuxième pied.
waaw. C'est
Am na ñoo xam dañuy mën a xaar, am ñoo xam dañuy mën song, am ñoo xam dañuy jëli, am ñoo xam dañ lay fekk si. Am na mbër yoo xam da nga leen di jëli, am ñoo xam da nga leen di xaar, am ñoo xam da ngay daje ak ñoom.
Mais la moo dox seen différence yéen, façon bëre bi ngeen daan bëre ak bëre bi xale yi di bëre? La moo tax xale yi mënatuñ bëre bëre bi ngeen daan bëre bu njëkk?
Waa xale yi tarbiya ñu mbapat. Ñun dañ doon dégg mbapat tey Pikine, Parcelles, Thiaroye yi. Man lu nekk def naa ko. Man maa jël fi mbapat unité 18, dem Assane Diouf dóor fa kay région deuxième pied, toj ko.
Toj ko. Waaw.
Dem Yoff, ñun finance yi ñu boole leen, Modou Lo jël Parcelles fii, man ma jël Pikine, keneen jël Yoff. Ñun finance yëpp ñu yóbbu ñu stade Iba Mar Diop, drapeau maire Dakar.
Waaw.
Loolu mooy bëri ba pare jaar équipe nationale. Ñun doon bëri sans ngemb. Moo tax ñu naan la kii mbëru loxo la, kii mbëru ngemb la. Xoolal Balla Gaye mbëru ngemb la, Eumeu Sène mbëru loxo la, Modou Lo mbëru loxo la, Franc mbëru loxo la, man mi mbëru loxo la.
Waaw. Mbëru loxo la. Waaw. Waaw.
Loolu moo jaawale ci bëri. Kii day mën lii, kii mën lii, waaye ñaari kele sax mën na ëpp lamb.
Macha Allah. Mais Ousa, bëgg naa laaj leen tamit, damay gis mbër yi souvent. Tey ma am Ousa muy sama adversaire, au lieu que ma préparé Ousa li muy bëree, ban tànk lay teg, Ousa fan la gën a aaye ak fan la gën a faiblesse.
Waaw.
Mais léegi damay gis mbër yi, non, au lieu que ñu préparé adversaire bi, mais duñ préparé adversaire bi, bis bi la ñuy waajal, bis bi la ñuy préparé.
Waaw, loolu nag erreur la. Waaye ñun de wax dëgg yàlla bi ñuy bëree arène amuñu woon temps comme du bëri tey Tidiane Faye du xool lim mën.
Waaw.
Non, man doon moon def loolu.
Doo préparé Tidiane ban tànk lay teg wala lan la gën a mën.
Non, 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 du ma ko xool. Mun naa non, dinaa xam ban ngay teg, mais comme di calculer lii léegi déedéet.
Ah.
Dama xam naa ma lamb doo jógee sama kër ne lii daal yóbbu.
Waaw.
Da nga ñëw rek affaire ubbeeku, fekkee mën nga bëri mu wan la yoon bi.
Waaw.
Loolu mooy bëri.
Lu mu teg nga teg.
Nga dem lu mu teg nga teggi. Tey man am na bëri naa fekk Tigre, maa ngi koy char Maxime Bargane yor ko, mais maa ngi koy dégg mu ne ko bu mu la jàpp même soo nii leen ndam la, parce que boobu xam nga kan lay dajal.
Tigre, waaw. Waaw. Waaw.
Te si Tigre lu si bëri si bërim doon dugg sa wet sukkur bi la mooy naa ko wet gi, mais day daw génnat parce que du ko nangu.
Waaw.
Man soo ma sukkur bi dama ko jige pare yokku la. Gris Bordeaux nee na man maa ko jaaxaloon face, nee na ci man lay gis ñi ñu lay sukkur bi nga ko jéggi di ko jéggi. Waaw, parce que bëri la quoi.
Waaw, di ko jéggi. Waaw.
Bëri dafa dem ba page mais li ma lay wax si jur ku leen ne maa xam lamb nee ko waaye dimanche lamb jarul sax ngay toll di xool nit ñi la mën wala déet. Yow préparé li nga préparé, da nga yóbbu si arme yëpp nag. Def réveil musculaire, musculation, contact ba os, physique, am doole.
Waaw. Waaw. Waaw.
Sa deuxième tour nekk entraînement, da ngay yàkkam sa arbitre sifflé.
Ok.
Sëriñ ci nag troisième position la parce que jàpp nit yombul.
Waaw. Action rapide lan moo koy waral?
Après action rapide comme
Waaw, action rapide maanaam action am fët-fët comme ku ci mel ne Sokh Jackson.
waaw.
Gis nga action bi ni mu demee, Jackson daan na Sokh te Sokh gëmul ni Jackson daan na ko.
Non, Jackson, waaw, Jackson dafa am réflexe. Waaw, Jackson yaram be neex, yaram dafa neex ba pare am na poids, mais
Mais loolu liir bëre la, liir bëre la wala mën a bëre la.
loolu contact ba chaque jour la. Day dem ba réflexe yi day yeewu, fu ñu la laal sa yaram day yeewee ko. Loolu la ba xoolal soog seen mu ko dóoree tànk ak ñu Jackson rocce ko yaram mais ci la bokk, mais ak yaram bu neex ak contact bu bëri, réflexe yi day yeewu, yaram bi man di bëri.
Est-ce que reen yu nangu bokku ci? Waaw. Ok. Waaw. Waaw.
Ñoom Franc yi ak ñoom Reug Reug yi, ñoom Serigne Ndiaye de, lan moo tax ñuy sëriñ mbëri, ñuy sëriñ mbëri bëri bi bëri chaque jour bi man di bëri bi saa yi ñu la jàppale nguur fooy daanu.
Waaw. Man di bëre. Waaw.
Mais yow soo toogee un an ba un an ngay bëri écrit, soo amul lamb mbër bu mag doo contact.
Waaw.
Mais kooku soo ñëwee si lamb da ngay réer. Suñ la jàppee da nga wut fooy daanu.
Ok.
Man de wax dëgg Yàlla, mbër dina ma jàpp solo, man mbër musuma sol ndax daan ma, mbër musu jël sama tànk daan ma, mbër musu wër ma ndomb daan ma.
Ok.
Mais yëpp nag dama ko tarbiyee ci xale, dem ba téye ko ba pare wóolu sama bopp.
Waaw.
Da ngay dem ñu naan lii sëriñ la, fekk du sëriñ, mais mën a bëri la ak am sa entraînement ba pare nekk ndaanaan.
Bëre bu sew boobu, est-ce que coach su entraîneur mun na ko def ci mbër?
Waaw, bëri na kenn du ko jàngal nit.
Ah.
Défaut yi rek leen lay éviter loo, nii ngay taxawee, nee ngay def. Man nii kenn jàngul ñu bëri.
Bëre da nga koy indaale.
Da nga ko indaale. Ñoom Ousa ak ñoom Papa Sow, ñoom Batika Maxëri, Yàlla na si dem ci Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñoom leen doon fréquenté. Ñun ñu nekk ci ay xale di bëri seen biir.
Waaw.
Soo taxawee ñu la noonu nii ngay taxawee, mais nekkul dañ lay jàngal bëri.
Waaw.
Bëri don lay nekk ci nit. Am ñoo xam Yàlla da leen ko may don.
Ok.
Waaw, day ku mel ni Balla Gaye dafa am don, ku mel ni Modou Lo dafa am don, comme noonu la mel.
Waaw. Fam doom.
Eumeu Sène dafa mën bëri bi sow, am ndoxtu bëri.
Waaw.
Parce que mbër boo gis moom mbapat rek mën na bëri, mais mbër moo gis moom mbapatul day limité, ñaari kele lay wala ñetti kele.
Ok.
Foo ko jàpp am na foo xam soo ko day ut sax fu muy daanu.
Ok.
Xoolal Modou Lo bi ko Eumeu Sène takkee di ko buddi, nga dégg Ibrahima Ndiaye ne lii daanu ko.
Di ko buddi, waaw. Waaw.
Man noonu laa mel.
Parce que mën a bëre la.
Mën a bëri moo tax dañ lay buddi ba nga jàpp gis mais da ngay jàpp ni sax yow ba tey daanoo ko. Loolu nag mental bu baax moo koy maye ak mën a bëri ak ñeme ba pare bañ a tiit. Parce que mbëri suñu nee ca sa tànk nga ne yow yaa ngi ut fooy daan yow.
Waaw. Yaa wut fooy daanu.
Mais ku mel ni man damay sexal jox la ko nga téye, yëkkati public bi, gars yi di yuux ma prier, nga doon du ma xal ma daw song la, nga doon mbaar sama ko ma rocceeku kanam gi dugg suuf, wala nga song sama tànk ma busul la.
Waaw.
Mais bëri yooyu amatul. Moo tax jaay nañ jàng bëri, waaye booy nañ jàng bëri, nañ jàng bëri ba pare di entraîner.
Amatul, gisatu. Waaw. Macha Allah. Waaw.
Waaw, am fulla, am fayda, parce que lamb moom kenn moom ko. Amul bàyyi kii mbër la, bàyyi kii mbër la, kenn moom ko.
Waaw.
Yàlla day fay coono, ñàkk jëriñu la.
Macha Allah.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Bëree jàpp dafa am ñaar. Loxo bi ci biir ak loxo bi ci biti.
Waaw, loxo bi ci biir.
Ban moo ëpp avantage? Ah.
Waaw, parce que loxo bi ci biti da ngay sol rek téye, mais bi ci biir da ngay ñëpp. Ku mel ni man su ma la ci su ma lay indee dama lay indi de, dama lay mbot de, mbaa ma nooj, mbaa ma nooj la.
Loxo bi ci biir boo jàppee lan nga mën fiile wala fàq?
Non, foofu mënoo fa fiile, mën nga fàq delloo.
Mën nga fàq mais mënoo fiile.
Non, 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 fiile non, fiile ci loxo lañ koy defee. Waaw, mais mënoo jàpp ngemb di fiile.
Ah.
Ci loxo la ñuy jàppee, da ko filage wër.
Ah.
Mais ngemb soo si jàppee ba téye, ku mel ni man su ma la jàppee ngemb wala man léeg-léeg man sax du ma jàpp ci biir.
Waaw. Waaw.
Devanture bi lay téye, xëcc la ba nga ñëw devanture ba ci yóotu ba nga téye fi, ma jàppale fii busul la.
Devanture. Waaw. Hee te te te.
Waaw, fii nag su ma la téye, waaw, fii su ma la téye mën naa la xëcc xar jëppal delloo la quoi.
Waay bëre waay. Ah.
Parce que bëri moom ñun mënuñu seen nax.
Waaw.
Man dañ ci yàgg xam ko, tarbier ko ba téye ko. Moo tax dëgg la ku nekk moo wax ci lamb, mais ku ci pratiquer ba nekk ci kenn gënu ko xam lamb.
Waaw.
Man maa la wax loolu. Waaw, lamb kenn xamu ko, mais li ma la wax si jur ku ne maa ko xam, ne ko bàyyi ba dimanche.
Mbër mi la mën a jàpp. Téye ba mu baax. Mu dóor tànk ànd ak bës sa loos, loolu lan moo koy def?
Waaw, loolu day mën nga néew doole tamit.
Ah.
Rox mbalax maa ngi koy siyaar, da doon def gréco-romaine, def lutte olympique.
Waaw. Waaw.
Man doon na ma def loolu face, mais loolu du ma si dan.
Ah.
Waaw, mos naa bëri benn booy Balla Gaye ku tudd Yamou Sarr, père Balla Gaye, Yàlla na ko suñu borom yërëm xare ko àjjana.
Yaa Moussa.
Benn mbapat la woon face.
Waaw. Waaw.
Ñoom Balla Gaye dañoo ko indi ak ñoom les, maa ngi leen di siyaar. Waa ji daf ma jàpp sama tànk, jàq sama bopp, ñett ma delloo rek moo doon kii pour ma jaxan.
Waaw. Waaw. Moo doon des.
Xoolal mu téye ko naj ma, may manipulé wu di manipulé wu di manipulé ba jékki-jékki génn ci. Waaye dafa tiit, ma daw mu kon ma fii sax wër ma dobb. Njool la moo xam te ni mën na un mètre et quelque, buddi ma ba si kaw, ma dugal sama ñaar tànk ci suuf.
Mais loolu xam-xam bëri lay doon.
Xam-xam ma ko ba bari, bul tiit. Bëri buñ la buddi rek nga tiit.
Waaw.
Non, non, parce que bëri soo ko mënee waroo ragal. Tey man mën naa bëri 140 kilos.
Waaw.
Parce que bëri soo mënee, xanaa xam moom mën bëri rek doole la jëwriñ.
Waaw.
Mais day nekk 140 kilos, yow nga mën 90 kilos.
Waaw.
Man Forza moom moo foofu, mais dama doon contact ak moom.
Waaw.
Gris damay contact ak moom, Zallo damay contact ak moom, Rox Mbalax damay contact ak moom, Papa Sow damay contact ak moom, ak Batik ak Maxari.
Waaw. Waaw. Waaw.
Léegi kan moo ñu dàq bëri ñun?
Amul.
Jëlee Fass ñëw ter see parcelle ak ku la dàq bëri?
Waaw. Amul.
Bëri ak Modou Lo deux fois, Garga Mbossé, Baye Peul, Brise de Mer, Pam Morlo, ñun dajan lañ lamb, waaye nit du wax boppam nag.
Waaw. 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 Damay gis action yoo xam ne dañ naan lutte gréco-romaine la. Gis action yoo xam ne dañ naan bëre la. Est-ce que mbër dina jàng benn sport boo xam ne du bokk ak làmb ba pare mu ñëw ci làmb di ko utiliser comme bëre?
Waaw, waaw, judo, xam nga judo xaw na nuyu tuuti ak bëri.
Ok.
Moustapha Guèye judo la, judo Moustapha Guèye bu mag nan la daane Xarim Ndiaye ak Lac de Guiers 1 bi muy jàpp Lac de Guiers di ko prise, loolu prise judo la.
Waaw. Waaw.
Day xamal, day amal tamit lutte gréco-romaine. Ku mel ni ñun jaaruñ ci lutte gréco-romaine, jaaruñ ci judo, waaye xeetu bëri yëpp dañ koy bëri. Parce que xam nga Yàlla day maye.
Waaw.
Da nga dégg ñu ne diw dafa am don, waaye dafa am ñoo xam suñu borom moo lay may ci loolu, dañ nekk, waaw, dañu mën ci bëri.
Waaw. Day nekk ci moom. Waaw.
Ku mel ni Balla Gaye de yaram bi dafa nekk ci bëri.
Waaw.
Ku mel ni Modou Lo bëri ci moom la yem. Modou Lo li mu bëri ba pare sax bëri ko arène.
Waaw.
Parce que bëri kii day mën lii, kii mën léeg-léeg nga dégg ñu naan ñett ñi kan moo fi dàq bëri, ku nekk dafa am fort.
Ok.
Dàq bëri yombul, waaye nag don dina am.
Tidiane Faye Jaguar. Xeetu bëre boobu noonu.
Waaw,
Loolu armation la wala ci biir bëre la ko indi?
waaw, Tidiane nag xaw ma ndax def na judo, xaw ma ndax def na kii, mais loolu la bravole la.
Ah.
Bras volé.
Bras volé, xam nga dafa am bras volé, xam bras volé côté la.
Waaw.
Am na bras volé xam parce que José Tidiane bi ko jàpp rek tourné indi ko.
Waaw.
Waaw, ba loolu bras volé la.
Mu doon jël bu extraordinaire.
Jël boo xamante ni dañ koy coow coowaat ci parce que Tidiane nag bul fàtte dafa mën a bëri.
Waaw.
Ba pare dafa champion la. Ba pare ndaanaan la.
Waaw.
Si daan bëri ci moom la yem, moo tax ñu dem ba tuddee ko le professeur. Man bi may bëri Tidiane rek suñu final ba calaf ba, génn guma si Kayri Junior.
Waaw.
Génn guma si Jos 2. Génn guma si Jilaane Puy. Naan Tidiane na ma xaar final. Yow pare guma Waaw, dama ko teel dëkk moom mu teel ma wàcc.
Mais lu waraloon loolu?
Te pare guma boobu dama wóolu sama bopp. Boobu maa ngi tegle 10 combats 10 victoire. Barki Cheikhul Khadim. Bi may bëri Tidiane Faye, Papa Sow am ñu ko woo Europe ne ko mais Ousa nan la war a bëri Tidiane, mënu xamu leen ko bis bi ngeen xam kan mooy Ousa. Mais naagu waane combat bi dañ ko jàpp ci même pas une semaine. Mapse entraînement face mu daw du ma song, ma dóor ko deuxième pied, sama tànk dugg ci camp. Am chef yi ñu renvoyé combat bi. Ñu jàppaat ko. Zazu Ndiaye rakku Serigne Ndiaye. Daw di ma paquet yi ma boole ko sama baram bi moo dugg ba ci biir ñu renvoyé combat bi. Xam nga lamb boo jekkul bëri ko rek mooy tax ñu daan la après nga soog a teggi ko. Ñu bëri lu mat 25 minutes ci jant soog mooy soog ma daan, waaye ku mën a bëri la. Gis nga bi mu ne cas ba naj ma. Dafa mu suroon cuuree day tafu si man. Mais dafa mën naj ba pare écarté. Naj ma bu di xar ma yëngu.
May la espace.
May ma espace. Parce que suroon cuuree dafa may tafu, dama koy croisé rek teg loxo bi rek jëloo ko ba toog ci kawam. Mais dafa mën naj ba pare écarté jël taat yi sànni ko fële. Di xaar ma bougé. Te ma ne nii rek mu arrangé ma. Bu muy arrangé maa ngi dugal galgal mais fekk ma fa dara. Barki Cheikhul Khadim keroog dama jooy jooy métti, oto bi dem ba VDN ba tuuti ma tëb ci oto pour xaru. Ousa nee ma des na yeneen defet.
Yu ñëwagul.
Yeneen defet. Lamb moom ay bul daanu xanaa jëli sorante mais daanu ñëppay daanu.
Macha Allah.
Falaye Baldé yàlla na yàlla yokk leeram tax ñu barkeem. Dégg naa dem na Serigne Mouhamadou Fadal.
Waaw.
Ne ko damaa bëgg bëri bàyyi bëri te du ma daanu. Mu ne ko suñu bon rek moo ko yooyoo. Waaye mën nañ ñaan defe di sorante. Moo tax Falaye Baldé dégg na am na 138 combats, 4 défaites, 2 matchs nuls, 132 victoires.
Macha Allah.
Kooku nag ñaanu waaju baax la. Moo tax ñu naan la baatin bokkul ak bëti neen.
Macha Allah.